Sénégal dañoo am jom. Jeunesse bu seen lañu am, jeunesse bu bëgg seen bopp, jeunesse bu bëgg seen réew. Lu nu tukki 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 tukki, seen xel a ngi ci seen réew. Kii nag ma faali ko ma ndaamaay maamam, ndax Jéeri Ngoone maa la be sàmm sengi ndaa, Jéeri Ngoone maa la be sàmm kulimi ci sengi ndaa, ma faali ko ma ndaa ma tëx ba balaa dégg fukki bala ñaar tàkk. Li gën a sedd sama xol, kii nga àndal, kii fierté la, kii jom la, kii fulla la, kii bëgg-bëgg la, kii avenir la. Sénégal yépp la naw. Am nga fulla, xam nga fi nga jóge, xam nga fi nga jëm, xam nga ñi ngay àndal. Ànd nga ndaw, ànd nga ko bëggi mbokkam, ànd nga ko fonki mbokkam. Kii nga àndal, bi mu ñëwee maamam la tudd, dafa ne Jéeri Ngoone Maalabe Sàmb. Jéeri Ngoone buur la, ci xare la dee. Ali ku ma ñogo maay fetal la ko rey. Jéeri Ngoone fetal la ko rey. Ma faali ko ma ndaa ma fetal la ko rey. Maam bu nu am fetal la ko rey. Moo tax sama xol dafa sedd. Mamadou, dégg naa li nga fi def, li nga fi wax lépp. Loolu say moroom a ngi nii. Fii nga bokk te ànd ñu baax ñii nga xam ne ay valeur lañu. Réew mu nekk ànd naa fa ak moom, fekk naa ko fa, def na fa jaloore. Yal na Yàlla sagal leen yéen ñëpp ci barke yonent bi.
Mais Père Bécaye wax na lépp, Père Bécaye wax na lépp. Je pense que ñun moom, de notre côté, on a fini. Mais comme je vous l'ai dit, on prendra pas plus de temps.
Waat gaa yi fi teew yëpp di leen siyaare, di wax ni tey ki nga xamante ne nii moom moo tax ñu teew dafa ñëw ngir am loo xamante ne nii daf ko indiwaat, ndax seetlu nañ ne culture sénégalaise, doomu Sénégal yi bëgg nañu ko, te ñu ngi ciy bay seen waar, ñu ngi ciy suuxat loo xamante ne nii tey sunu maam yi nga xamante ñoom ñoo fi nekkoon kontaan nañu. Waaye kii ñëw tey dafa am loo xamante daf koy indi, te Olof dafa ni ku yokkul da ngaa wàññi ci li nga nekk, te moom dafa ñëw pour yokk, te li mu ñëw ngir yokk si dafa am solo, ndax bi mu ñëwee tàmbaliwul ci loo xamante ne nii tey mën nañ ko jàppee caaxaan. Papa Diouf caaxaan tëggu ko, Papa Diouf caaxaan yëkkatiwu ko, Papa Diouf caaxaan collaboré wul ak moom, parce que gis nañ ci bërëb yu mag yi nga xamante ni ci la nekk ak ci la nekkoon. Ñu koy nuyu, ma bëgg Sénégal ñu tàccul ma Pape Diouf ba pare ci liggéey bu rafet bi nga xamante ni def na ko ci musique sénégalaise. Pape, Sénégal yëpp amel nañu la njukkal, ndax yóbbu nga musique sénégalaise foo xamante ni nii tey foofu la ko Youssou Ndour yóbbu, yóbbu nga ko foo xamante ni tey foofu la, loolu lañ doon xaar ci yow, muy loo xamante ni ñu ngi la ciy félicité. Waaye tey collaboré nga ak koo xam ne nag ñoo bokk deret, Birame Faly Mbéré maamam Jéeri Góore Maalobe Samba Kuli Sénégal. Kii du tëgg, du taxawal lenn loo xamante ni nii du avancé, ci kanam la jëm. Bu ko sax ragal, li gars yi naan bul ko ragal, bul ko ragal, nañ dem ci kanam, parce que collaboration bi ngeen def collaboration la boo xamante Sénégal yëpp kontaan nañu. Yéen ñaar seen ànd, Sénégal yëpp kontaan nañu ci. Sunu papa Kisse Pen, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di kontaan ci liggéey bu am solo bi nga def ci culture sénégalaise. Waaye sunu papa dafa yegg si, Alaaji Papa Dieng, papa Youssou Dieng, papa Youssou Dieng, waaye papa yi ki nga xamante ne mooy Mame Cheikh, ñu lay nuyu bu baax a baax a baax, papa, di la jox sa wàccuwaay. Mbokki Sénégal daal, tey lii nga xamante ne moom moo am fii ci Chez Katia, te it beneen mbir bu garaaw am, borom Chez Katia doomu réew mi la, di liggéey lu am solo ci Sénégal. Tey jeunesse su Sénégal lii la ñu soxla, ay ndaw yoo xamante ne ku ci nekk ci domaine bi nga nekk da ngay évoluer, ku ci nekk ci domaine bi nga nekk da ngay émerger. Loolu la ñu bëgg. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom def jàmm ci collaboration bi, ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom yóbbu yëf yi foo xamante ni nii xaaruñu ko ci. Pape, disque d'or daf ci yam bu neexee Yàlla. Papa Bagal Seck jéere, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Kan lañu war a joxaat kàddu gi ba ma tardé? Baax.